Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur Mouwahiboou TV, man Soxna Astou Diouf maay nuyoo di ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi ba bépp liggéey bi nga xam ne am na ko ci liggéeyu maamam bi mu àggale ko te nu ànd koog moom. Noonu la ñuy nuyoo soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Serigne Mountakha, moom mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy def. Di leen nuyu yéen ñi, di leen ziar. Ah, boo ma laajee ci loolu dama ciy sawar a tontu, ndax man mi taxaw di wax ak yow, man maay chargé de communication fédération des daayira Maam Jaara yi nga xam ne ñoo nekk ci sawu jant, te Serigne Issakha Mbacke joxe woon ndigali en 2017 bi ñuy waajal forum Soxna Jaara yi ca Ndakaaru. Ci la ñëwee xam ne Ndakaaru gi kat da ko yàgg a wax, dafa am potentiel bu am solo, mooy taalibe yi nga xam ne dañoo nekk biir Dakar, ku leen dajale te nos liggéey bi, liggéey bi am solo lool. Ci la Sëriñ Isaaxa joxe ndigal soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Sëriñ Muntaxa mu taxawal lii nga xam ne moom mooy fédération daayira Maam Jaara yi. Mu taxawal ko nag ci biir Ndakaaru. Bi mu ko taxawalee, woote ànd koog waa Ndakaaru, waa Ndakaaru yëpp wuy si ko, ndax Sëriñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla yokk leeram, daraan wax ne daayira yi ñooy àndandoom ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal soxna Jaara. Te loolu la Sëriñ Isaaxa gis, moo tax mu woo jox soxna Maam Jaara ndigal mu taxawu daayira, mu taxawal fédération daayira Maam Jaara yi. Taxawal gi mu koy taxawal du day du moom mooy doomi Sëriñ Muntaxa taxul mu jox ko ndigal loolu, waaye daa gis pas-pasam ak liggéey bi nga xam ne ak yéene gi mu am ci liggéeyal soxna Jaara, looloo tax mu jox ko ndigal li mu taxawu liggéey bi. Liggéey bi nag ca Ndakaaru la amee, ñu tuddee ko fédération des daayira Maam Jaara yi nekkee ci Ndakaaru saw jant. Fi mu nekk nii, fédération daayira Maam Jaara bi mu juddoog léegi yàggul, waaye macha Allah dafa dox doxu mag, ndax boobaak léegi bi ñu tàmbalee, dañoo am ñaari objectif, muy ñaari cheval de bataille. Muy benn bi mooy jàppale fondation bi ci parrainage bi, ndax ku ne xam na ne parrainage bi moom mooy yor daara yi Maam Jaara ji. Daara ji toll nii 550 Maam Jaara nekk fa, dépense bi war sëñ bi, ku ne xam na ne loolu liggéey la, te ci ndigalu fondation bi ñun ci la ñuy liggéeyee. Xam nañ ne fédération bi day liggéey ci sous-tutelle fondation bi, di gis ne parrainage boobu nga xam ne moom moo war a yor soxna Jaara yi ak yor dëkk bi nga xam ne day Poroxaan. Soxna Maam Jaara nee na loolu dara war koo ëpp ci liggéey bi nga xam ne moom mu la ñuy liggéey. Mooy suñu premier objectif. Ñaareelu objectif bi mooy yeesalaat daara ji nga xam ne mooy daaray soxna Jaara. Dama ciy dellusiwaat tuuti di wax ne sëñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla yokki leeram, bi muy taxawal lu màgg lii dafa ne woon dafa am objectif am fa 1000 soxna Jaara, waaye gis nañ ne bi nga xamee ne temps bi ci njett nañu, dañoo wàññi lim boobu. Lim boobu mu wàññi noonu def ca biir daara ja, ñoo xam ne lim boobu du boon lim bi nga xam ne moom la sàkku woon ca daara ja. Maam Jaara mi nga xam ne day doomam, am pas-pas, am liggéey, fas yéene ànd ak bépp jullit wala bépp murit sax la ñuy wax léegi, romb nañu sax fédération, ngir ñu mën a yeesal daaray soxna Jaara ji ba objectif bi nga xam ne sëñ bi amoon na ko ci 1000 soxna Jaara yi ñu atteindre loolu. Te xam nañ ne loolu lenn rek lañ ko mën a atteindre, muy balaa ñoo dem di xooli ji ay liste d'attente, dañuy xool déjà soxna Jaara ya fa nekk tey nekk ca classe ya, ñu fexe fa tabax ay dortoir, soxna Jaara yooyu jógee ca dortoir ya ca classe ya ñëw ca dortoir ya. Waaye loolu rek ñun dañ caa yemul, ñun dañoo bëgg a yeesalaat daara ji. Yeesalaat daara ji mooy dañoo am benn plan de masse boo xam ne plan de masse boobu la ñu bëgg a indi ci biir daara ji. Plan de masse bi nag buñ koy wax, am nañ ci benn administration bu mucc ayib bu dernière génération. Administration boobu dina am salle de conférence ci biir administration bi, dina am bibliothèque ci biir administration bi, en même temps dina am bloc administratif boo xam ne képp ku dugg ci daara ji di nga xam ne lii kat bokk na ci li ñuy wax daara de modernisation wu daara yi nga xam ne, te loolu ñun taalibe yi ñoo ko bëgg a defal suñu bopp, xaaruñu ci kenn. Beneen bi ci des mooy fas nañ fa yéene ci biir plan de masse bi, da du nag fédération bi dafa ne dafa def plan bi rek lépp moo ko mën a def, déedéet. Dañuy woo képp koo xam ne bëgg ngaa liggéey, soo ñëwee boo ko jaaralee ci fédération bi ñu jox la plan yi, nga xool la nga ca mën wala la nga ca am, ñu jox la ko nga liggéey ko. Am nañ fa lu ñuy wax ab cuisine boo xam ne day ànd ak réfectoire.
Boo xam ne bu soxna jaare yi buñ toggatee ba pare danañ ca mën a xewloo, bañ di dem ca tëddukaay ya dafa xewloo. Am nañ fa it plan de benn projet boo xam ne buanderie lañ koy wax, tubaab di ko wax di buanderie, muy ab fóotukaay. Fóotukaay bi nag, li ci gën a neex mooy dañ ciy ànd ak ay partenaires yoo xam ne ñoom dañuy sàkku ci ñun, ñoom ñun ñooy sàkku ci ñoom ñu defal ñu études yi, ndax ñoom dañoo bëgg bu ñu paree, gis nañ ne Poroxaan li muy naaj moo ëpp li muy niis, ñu jël naaj woowu di ko utiliser, di ko defaat ci biir buanderie bi, mu doon loo xam ne kii bi moo koy doxal, soleil bi moo koy doxal, mu bañ di laal fenn ci courant bi. Dina fa am unité de séchage boo xam ne pour weer la. Dina fa am foo xam ne fa la soxna jaare yi di ranger seeni yére, wala fa la ñuy defee tri bi ngir ñuy mën di ko jël si. Ci projet yi, am nañ projet boo xam ne projet d'assainissement lay doon, ndax ku ne gis na ne daara ji bu tawee dafay faral di taalu bari ndax ban la. Loolu it bokk na ci. Buñ ci mënta def latérite it, ñu def ko pavage boo xam ne dina oto dina mën a dugg dem ba fa muy dem ca daara ja te du ci am benn gàllankoor. Beneen bi ci projet bi ci des mooy bëgg nañ faa def projet d'herbage boo xam ne dafay am. Li may bëgg a fàtte mooy sëñ Isaaxa bi ñëwee présenté ko projet bi, dafa ne woon dafa sàkkoon ci ñun ne nañ wax architecte yi ñu àndal di liggéey, ñu dolli ko ci benn étude boo xam ne day doon benn espace commercial boo xam ne dañ ko bëgg a indi ci biir daara ji. Espace commercial boobu, sëñ bi da cee sàkku ñu defaale ci boulangerie ak espace boo xam ne lépp loo xam ne dañ fay bëgg di ko fa liggéey muy dellusiwaat ci biir daara ji. En grosso modo daal, bu fekkee juumuma, loolu mooy projet yi nga xam ne soxna Maam Jaara Mbàkke am na ko, ànd ko fédération daayira Maam Jaara yi. Ndax réalisation yi fi nekk dañuy doog a tàmbali, ndax ñun kat keroog bañ demee ci sëñ Isaaxa laaj ko ndigal, dafa ne tàmbali leen ci dëkkuwaayu jàngalekat yi, ndax jàngalekat yi seen dëkkuwaay néewoon na lool, jàngalekat yu jigéen yi, ba tax na dafa am yenn ci jàngalekat yoo xam ne sax dañ daan dem ca dortoir yi di fa fanaan ak ndongo yi. Ci loolu moo taxoon ñu commencé yeesal dortoir jàngalekat yi, tegaat ci beneen étage ba liggéey boobu pare na. Beneen liggéey bi nga may laaj mooy am nañu ay partenaires, am na mbokk taalibe yoo xam ne bëgguñu ko wax seen tur. Fi mu nekk am na ci koo xam ne ma nga fay taxawalandoo ñaari dortoir yoo xam ne fi mu nekk ni toll na ci coulage bay teg R+1 ba, moom it dafa ñëw pour àndandoo kook ñun ci liggéey bi. Beneen bi ci des mooy soxna Maam Jaara dafa ne du fekk lu Yàlla yaatal mu di ko xatal, comme waxi Serigne Saliou Dia, yàlla na Yàlla yokki leeram. Soxna Maam Jaara Mbàkke nee na liggéeyu soxna Jaara bii da cee woo képp koo xam ne jullit nga te bëgg lu baax. Kon ñun amuñu partenaire, amuñu frontière, dañ ciy woo képp ku nu bokkal sëriñ bi, dañ ciy woo képp koo xam ne rek li lu baax ñor na la. Soo ñëwee, boo ci bëggee tàbbi, bu soobee Yàlla daañu ko àndandoo ak yow. Beneen bi ci des muy fédération bi, dañoo am ñun suñu système de financement, muy mbokki taalibe yi dañuy dugal ci compte yi. Am nañu ay compte bancaire, am nañu Orange Money, am nañu tamit code marchand ci Orange bi boo xam ne ak Wave boo xam ne nit ñi ñu ngi ciy tàbbal seeni ñaq. Ma ciy profité waale di gërëm jàmbaari soxna jaara yi, ndax ñun dañ ne fédération bu Dakar, waaye jàmbaar yaa ngi fépp ci àdduna bi. Fi mu nekk ba Espagne, Italie, Amérique. Soxna Asu Ndaw léegi la fi jógee, moom moo jiite fédération yi nekk biir États-Unis yëpp. Ñoom confédération sax lañ fa am, te loolu la ñu war a mën a taxawal ngir liggéey bi gën a ñëw. Léegi lañ wàcc doon wax ak soxna Caara Mbooj, ñoom soxna Maane Thiam, di wax ne ay jàmbaar la ñu àndal, ñu nekk fépp ci àdduna bi, ñoo xam ne dañuy jël seeni ñaq ak seeni alal di ko contribuer ci lu ñuy def, ñu àndandoo ko ak ñoom, ndax lii kenn rek mënu ko. Déedéet, sëñ Isaaxa dafa àndandoo ak ñun ci ay xalaat yu rafet, dafa àndandoo ak ñun ci di ñu jox ndigal, waaye jàmbaar yi ñoo ci nekk di ci def seen ñaq. Soxna si di leen gërëm chaque fois, di wax ne ñun fédération bi, boo ci bëggee dugg, carte bi ngay xam ne moom mooy carte fédération bi, moom ngay wecceeku. Carte bi soo ko wecceekoo, carte bi soo ko wecceekoo, carte bii ngay wecceeku, carte bi soo ko wecceekoo 200 lañ koy wecceekoo. Soo ko wecceekoo 200 ci at mi, weer wu dee wu nekk da ngay def addiya 500. 500 yooyu ngay joxe, 200 ya day dem ca parrainage ba, ndax ñun dañoo ànd ak fédération bi ci parrainage bi. Am na ñoo xam ne seen doole jotewul ñu jël soxna jaara, waaye am na ñoo xam ne jël nañ sax ba juróomi soxna jaara, ñu ngi ko àndandoo ak ñun. Beneen 200 bi ci des day dem ca liggéey ba nga xam ne moom la ñuy def ca daara ja. Ku ne xam ne ne soxna Maam Jaara dafa fonk solidarité. Solidarité bi nga xam ne moom la ñuy def ci biir jàmbaar yi, moom 100 boobu ca lay dem.
Ñun suñu système de financement boobu la ñu am, ñun jàmbaari Soxna Jaara yi. Daanaka ñun fépp foo dem ci àdduna bi rek, comme niñ koy waxee ci diaspora bi, am na ci ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak Soxna Maam Jaara. Dafa di contact yooyu, suñu paree sax dinañ ko joxe mu défilé ci suufu écran bi, nga xam ne képp koo xam ne soxla nga ci rek, daañu ko ànd ak yow. Comme ni ma la ko waxee sànq rek, ku bëgg a bokk ci mbooloo mi, carte bii ngay jënd. Carte bi soo ko jëndee rek, da ngay bokk ci biir mbooloo mi. Ñuy wax ne tamit képp koo xam ne woote nga téléphone ci numéro yi, war nga di nga am information yi nga soxla ngir mën a xam li nga bëgg a xam ci biir fédération bi. Maanaam boo wootee ci numéro yi ñuy bëgg a joxe ci suuf, di nga mën, soo ci wootee rek dinañ la jox information yi nga soxla ngir nga mën a tàbbi ci mbooloo mi. Xanaa di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Soxna Jaara nee na képp koo xam ne yaa ngi jël sa ñaq di ko tàbbal ci liggéey bi, mi ngi lay gërëm te mi ngi lay sant. Gis na ni ko jàmbaar yi taxawoo, boo li yëkkatee sax balaa tàmbali, ñoom ñëpp ñu ñëw jël liggéey bi, ndax dañoo bëgg lu baax rek, ndax lii liggéey suñu borom la, du liggéey kenn, liggéey suñu borom la. Ci kaw loolu Soxna Jaara di woo ñëpp, di leen wax ne nañu farataal lii nga xam ne moom mooy parrainage bi, ndax parrainage bi kat suñ ko doxalut, yaakaar naa ne duñu mën a atteindre objectif bi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Bassirou bëggoon. Ndax objectif boobu moo doon mu am 1000 Soxna Jaara ci daara ji. Waaye balaa nga am objectif, la nga fa fekk da nga koy defar ba mu ñoŋ, nga door a mën a fexe objectif ba daal di atteindre. Ci la ñuy waxee ne nañu xool carte bi, parrainage la. Maanaam képp ku bëgg a xam nan ngay def pour am ci parrainage bi, mooy ndeyu daara wala baayu daara. Soxna Jaara ju ne ab nit jël ko, baayoo ko wala mu ndayoo ko. Su ko defee dañ koo xayma woon ca UNICEF, ñu wax ne Soxna Jaara bu nekk la muy dundee par bés 100 la, bu dee weer mi di 3000, bu dee at mi 30,000 yi, dañ ciy dindi ñaari weer ya muy bër. Su ko defee mu mën a nekk loo xam ne moom lay dundee ci at mi yëpp. Kon nag ñi ngi xamal ne ñëpp, képp ku bëgg a liggéeyal suñu borom, système de parrainage baa ngi nii, ñëw leen ngeen jàpp ci ngir daara ji mën a jëm ca kanam, ñu mën a atteindre objectif sëñ Moustapha Bassirou ba. Yal na Yàlla yokk leeram te may ñu nit ñu dund te mën koo atteindre, ànd koog Soxna Maam Jaara Mbàkke ak fédération des daayira Maam Jaara. Jërëjëf.